Di gërëm presse en ligne bi parce que taxaw nañ ma ci kër gi, taxaw nañ ma ci cimetière bi, taxaw nañ ma fépp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xam nga instant bi nii wax bi du yomb, mais maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Du ñàkk kàddu yi ngërmaande yoo jëmale ci ñi fi teew. Gis nañu ko muy ku mel ni président Bougane Gueye Dany, say xarit am di jàmm ak ñëpp teew nañu fi tey, waa Guédiawaye, waaye tamit axlu culture ñu bari tamit teew nañu fi.
Mais ñooñu, xam nga, du tey, du maak ñoom tey, ñooñu démb la maak ñoom. Bougane démb la, Ahmed démb la, dañoo yàgg, ñun ñëpp ñoo doon liggéeyandoo fi ñu nekkoon. Donc bu ñu ñëwee, ñoom dañoo xam sam pap, parce que sam pap daf leen doon conseiller, daf leen doon woo bu ñu amee problème, sam pap dafay jaaxle et tout ça. Donc ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk.
Donc Boubacar Diallo, kaddu yi seede yi fi génn benn la: générosité, macha Allah, ku baax la, ku yëg nekk. Ndax jikko boobu tamit mën nañu wax ni lu la paa bi impliqué la en dehors de li nga xam ne aussi yaa ngi ciy yëngu.
Waa paa bi, xam nga, jàngalekat la, te jàngalekat, ñun doomu jàngalekat yi dañoo benn lenn rek mooy suñu sacerdoce. Amuñu droit def dara lu ñuy jéppee jàngalekat yi, amuñu droit def dara loo xam ne dañ koy jéppee jàngalekat yi. Donc dañoo war a tegu ci yoon, dañoo war di wax lu baax, di def lu baax, di liggéey ci réew mi. Te képp kuy liggéey ci réew mi rek, ñu fexe rek noo jëmee ci kanam, jàppale ñëpp, jàppale waa réew mi ñëpp, taxaw waa réew mi yëpp. Yéen tam ni ngeen ma taxawoo, maa ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen sant.
Ñu découvrir benn homme universel tamit, ndax jàngkatu xasida yi teew nañ fii, ñooñ politique yi tamit ñu bari teew nañu fi, ay Sénégalais lambda ñoo xam ne sax xamoo leen, ñoom it ñu ñëw bokk ak yow tiis bi. Loolu lu muy wane ci si personnage ki nga xam ne mooy Boubacar Diallo?
Ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañu. Man réew mi ñëpp samay frère lañ. Réew mi aw ma xàjj ak seen ci kenn. Réew mi dañ ma bëggal seen bopp, dañ ma bëggal seen bopp, dañ ma bëggal seen bopp. Kon man maa leen ameel Sénégal, man maa ko ameel Sénégal, man maa ko ameel di war di ko defal fu ma toll. Maa ngi gërëm ñëpp.
Muy moment bu métti, lan ngay jëmale ci xale yi nga xam ne ñu ngi dund ak seeni waajur jamono ji, ci ay kàddu yu ndenkaane ngir ñu gën ko mën a dundee ak waajur yi?
Nañ leen toppatoo, nañ leen toppatoo. Lu ñu mën a def ba yóbbu seen papa Màkka, lu ñu mën a def ba yóbbu seen yaay Màkka, lu ñu mën a def ba yóbbu seen i waajur ñu dem ziyaare ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabbi Yàllaahu taala anhu, nu ñu mën a def ba toppatoo papa yeeg yaay yi rek, na ko ñëpp def. Nañu toppatoo papa yeeg yaay yi. Chance la nga nekk ak sa papa ak sa yaay. Jërëjëf.
Pour jeexal, référence nga ci ndaw yi, ban anecdote nga xam ni paa bi mas na la ko jox ci leçon de vie boo xam ni quand même épaulé na la ba fi nga toll, ngir ñun xale yi tamit ñu gën si mën ci jàngee, monsieur Diallo?
Jàng leçon rek. Sama papa daal lenn rek la, lenn rek daal moo doon problème am: boo mënul sa leçon, doo, boo mënul sa leçon nekkoo xaritam. Waaw, dafa bëggoon ku jàng. Waaw, dafa bëggoon vraiment ku jàng, bëggul vraiment kuy def loo xam ni dañ koy tere. Waaw, moo tax daal ñoo ngi ciy woo ndaw ñëpp ñu nekk ci lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, lépp doon yiw ci réew mi.
Monsieur Diallo, ñu ngi lay masawu.
Merci, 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 merci Merci, jërëjëf, merci.
beaucoup, monsieur Diallo.